Léegi Tapha, lan moo nekk sa kanam ak ban mbër nga war a mën a bëreel, ban adversaire?
Waaw, ay Moussa Ndoye samay adversaire lañ, parce que man instant bii nii dafa am fu ma jëm. Am na combat yu nga xamante ne su ma ko bëree démb lu ñu wax Tapha Mbeur moo mën kii da ko duma daan ko. Bugguma bëriwaat booy boo xamante ne dama naan dañ ko duma daan ko. Ay Moussa Ndoye, ay guy gi. Guy gi dafa bokk si mbër yi nga xam ne dama yàgg rêvé pour ñu may ma chance.
Mais est-ce que doo wër mbër bu gën a saf comme ay Pokola wala keneen ak keneen?
Ba tey man bañu ma fi kenn.
Pokola.
Man maa gën a saf ci booy yi, pour dire vrai.
Mbaam mi laa lay wax de.
Sama problème yi bu jeexee, man maa gën a saf ci booy yi te lu ñu gën a dem.
Mais Pokola li mu def Talfa démb nga ne pare nga pour Pokola tamit.
Waaw.
Tapha, yaa ngi xalaat.
Non, man mbër laa fi, mbër laa tey làmb laa fi nekkal. Am naa ay cible, mooy ñoom Moussa Ndoye, mooy ñoom guy gi. Su ma leen amul it, ku ma fi am te ñu fay ma lu ko jar, damay jël ñu jëflante. Te buñ jëflantee ñu xam ni maanaam ñun mbër lañ amal problème.
Mais jàkkaar jëme nga jàkkaarloo ak Pokola yow.
Man sama bët bi du rafal doomi aadama. Man Tapha Mbeur, sama bët bi du rafal kullu mbër boo xam yaa ngi takk ngemb. Te bu dee dee amul benn mbër boo xam te ni fii ñi gën na ma ñeme dee. Man waaye yow loolu Yàllaa ko si may ndam rek de.
Mais gis nga ni mu def sa waa ji démb.
Mais man mu dama li ma jàppoon mooy journée bi yëpp Talfa victoire am moo si gën a yomb, parce que Talfa dama xam mooy kan, mbër la de. Barki Seydina Mohamed.
Waaw, léegi kii ko daan nga ne da ngay jàkkaarloo moom yow.
Waaw, mais parce que làmb Yàlla mooy maye ndam rek, mais loolu taxul mu mun kii nii tal. Man nag bàyyi man duma si sax sori, parce que xam nga nu ma wax noonu, mais barki alxuraani karim ku si am ak man combat guddi yi di nga xam ni Tapha Mbeur nga amal làmb. Waaw, man bàyyi góor Yàlla laa quoi.
Kon avance Pokola bu ñëwoon nii nii nga jël ko.
Man avance mbër boo xamante ni pare nañ pour man ñu fay ma lu ko jar, su ñëwoon si guddi gi tey ma ànd ak moom. Parcelle laa dëkk,
Waaw, Pokola.
bëri dëkk fii laa fi bàyyi. Parcelle laa dëkk,
Est-ce que du lim daan Talfa daf laa metti?
Parcelle Cambérène, Grand Médine, ñun noonu lañ fi bàyyi.
Est-ce que du lim daan Talfa da laa metti?
Grand Yoff.
Moo tax est-ce que lim ko daan mettiwu la ba tax nga bëgg Pokola bi?
Non
Damay dégg ni nga ciy waxee nii quoi.
non, mais su ma mettiwul rek man xanaa du ma nit. Romb na ma metti, barke alxuraani karim, romb na ma metti. Te dafa rëcc si loxol sa waay yi de. Waaye yow gayen booy Yàlla baax na quoi, mais nañ dem quoi, wax baaxul.
Ñu mel ni Tapha, maa ngi dégg ñu naan tamit sa combat ak Diop 2.
Waaw, déggoo ma xanaa nee naa la man wax naa la samay cible, ñoom Moussa Ndoye, ñoom guy gi laa bëgg. Su ma leen amul it, képp koo xamante ni adversaire nga, gars yi sama staff d'accord si nga pare bu bëre man. Waaw, su ma la jëlee di nga xam ni am nga combat. Bàyyi ma fi kenn, Parcelle lañ fi bàyyi, nee naa la Grand Médine, Cambérène, Grand Yoff fii, parce que ñooñu ñooy suñuy dëkkandoo. Waaw, ñun ñooñu lañ fi bàyyi. Keneen ku nga xamante ne nag làmba bëgg na bés boobu,
Pare nga pour jël.
waa ñama su neexee nga dolli. Lu leer laa la wax de. Ñëpp xam nañ ni man su ma casé woo benn problème nekkul sama bopp, nekkuma ci dara, ma entraîné sama morom bu taxaw sama kanam maa la man. Te démb dama ko wane, dama ko confirmer. Loolu kese la woon, mais détails yi fi jaar li tax ñu naan entraîné wul woon, ñëpp xam nañ lu tax. Yooyu la woon, te yooyu bu mu jeexee nekkaat nañ ci li ñu nekk, concentré waat suñu entraînement, focus ci suñu làmb. Te gëm nañu incha allah li ci kanam mooy dàq li ma wane démb du dara, li di ñëw moo koy dàq.
Est-ce que kon suñ xoolee muy sa combat ak Mor Kankang, ñëpp neen Tapha entraîné wul, ndax Tapha benn xamoon ak bii ñu gis bokkul, Tapha bi ñu gis démb ak bële wuute na. Est-ce que kon tamit jotut yow nga concentré wu ci làmb ji, xam ne lii nii moom mooy li nga xamante ni mooy sa yëf, ndaxte ci nga indi état par rapport ak bu Mor Kankang? Est-ce que lu ñu doon wax ne entraîné wul dëgg la?
Non, mais buñ nee jot na sax nga concentré wu, day mel ni Sénégal fi mu tolloon ba léegi dafa toll. Ñëpp xam nañ ni si nekkoon jeex na, yii fi jaaroon jeex na, donc on est obligé. Loolu du sax force la, dañuy nekkaat suñu entraînement, nekkaat si liñ nekkoon. Mais bu Sénégal arriéraatoon, reculé waat tamit, loolu ñu defoon dañ koy defaat, dañuy bàyyiwaat lépp dem nekkaat si xeex bi.
Yow daal rëccu woo ko benn yoon.
Wallahi azim, tey laa ci gën a fier. Loolu ma ci def ak lu ma ci daj yëpp. Mais làmb jooju ku ma gis xam ne kii nii tamit des na, xam nga, parce que moment yooyu noonu bàyyi. Waaw, bopp du yanu mais bët du yanu, mais xam na lu bopp attan. Moment boobu métti woon na si ñun. Ñun entraînement bu jaar yoon muñu ko, damaa obligé bi laa ma jege see, dama nga daw dem Maroc pour mën sax entraîner ci foofu. Xam nga mu nekk ay jafe-jafe.
Mais dañ koy sante Yàlla parce que dund ak métier boo mënti gis, des fois day may gàllankoor. Mais gàllankoor yooyu moo lay forcer waat, defaat la, formé waat la ba tey leneen su ñëwee da ngay xam noo koy xam nga aborder. Mais ku ma xool démb, xool ma bële, di nga xam ne am na différence. Te bu làmb yooyu yëpp buñ ko tëggaatoon, da ngay xam ni du benn quoi.
Kon buñ la joxaatoon Mor nga jël ko?
Non, man maay sama yoon, maay sama làmb. Man produit pur produit làmb laa. Waaw, man damay départ te damay jóg. Man ñi ma li ne sama ginnaaw, man weesu naa ko, bàyyi naa ko, bàyyi ma ko sax xel. Te ñëpp xam nañ nu mu demee, kon loolu jarul ma si débat. Mais ku ma am guddi yi, di nga xam ne mbër nga am. Waaw, parce que amuma benn souci boo xam te ne maa ngi si lu dul entraînement, ñëw récupérer.
Mais est-ce que tamit mënoo jëlaat Mor wane ne lii moo taxoon lii am?
Non, làmb képp ku ma boolee laat rek dañuy bëriwaat. Waaw, ma tey mënuma toog ne kii mooy suma cible wala kii nangam. Donc bu ñu bëree yàggul, matul sa un an. Donc tey mënoo toog ne tey léegi léegi kaa leen joxaat ma diw. Donc làmb circule rek. Après affaire yi dañuy dem ba mën nañ croiser waat si kanam. Te croiser waat yi su amaatee, yooyu yëpp day gën a leer. Mais nii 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 nañ doxal rek, gars yi dañuy gën a gis.
Ñu doxal. Waaw, ñu gis Tapha ngemboo unité 3, mu jaaxal ñu. Sa Tapha 20 lan ko xamee woon. Ñu gisit Tapha ñëw dóor dóoraat. Lan moo waral loolu, soit boobu?
Non, loolu dara, loolu lu mën a nekk la rek. Ñun ñëpp, ñun lépp parcelle la. Ñun parcelle lañ dëkk, daratu parcelle mooy daw suñu yaram, couleur parcelle la ñuy défendre fépp fu ñu nekk. Waaw, ñun fépp fu ñu nekk parcelle la ñuy yëngal. Te unité 3, unité 20 yëpp benn la. Waaw, dama naan taqee fee, booy di jugee fii di ñëw fële. Ma taqee fii, booy di jugee fee di ñëw fii. Kon loolu amul benn inconvénient, yaakaar naa ni, parce que ñun ñëpp bañ na ko ba buñ daanee lu ñuy wax parcelle. Fu ma si taqee, ñeneen ñi dañuy jóg dem fekk ñu fële. Bu ma taqee fële, booy ni daan jugee fii ñëw foofu. Bi ma taqee fii, booyee jugee nañ fële ñëw fii. Ko ñëpp benn.
Mais est-ce que taqe bi fii gën a saf taqe bi fële?
Takk takk la rek. Ay loxo, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër.
Ñu gis la ci combat bi, gisuñu Tapha fenn. Ñi daan wax gisuñu leen ñu wax. Ku ci mel ne Pape Parcelle, gisuñu ko, gisuñu kenn. Lan moo waral loolu, Tapha?
Waaw, xam naa loolu bi la rek, parce que làmb ji moom, quoi qu'on puisse dire, Tapha ma def si loolu de. Combat bi, man sama gars yi sax pour ñu gis ma, même booy kon bi bu ma gisee dama génn di dem entraînement. Des fois bu ñu ma gisaatee damay dugg wala damay génn dem si bitig bi di jënd lu ma lekk wala dara di duggaat. Bañ naa ko ba su ma génnee fii, man sport mu ma génnee. Jàllaabe équipement, jàllaabe équipement, dem ma fenn. Nit danaan ma bëgg naa la jël émission sax, ma ne ko billaay maa la ko ñaan quoi, même rek ba ma kii si nii ma nekk nii. Des fois yenn gars yi duñ comprendre, mais dafa am lu fi jaar comme at yooyu ma perte si kii rattrapage bi warul nekk ay débat ak ay nii. Il fallait ma concentré wu ba pare si combat bi. Après li ngay wax ak askan bi nga wax ko ak ñoom. Soo paree dugaat sa ruq. Nii nii su ma paree damay dugaat kaaf.
Kon daa am loo bëggoon a wone ci combat bi moo tax nga loolu daal.
Loolu te pareegu ma. Su ma paree naa si làmb, dinaa communiquer ak samay supporters ak ñi ma bëgg ak ñi xam fan laa bëgg a dem ak lépp. Su ma paree damay tëjuwaat dugaat kaaf. Nekkaat sama bopp, du ma dugaat si dara, kenn du ma séenaat si dara. Parce que man produit làmb laa te dafa am fu ma jëm. Man làmb dama si am cër. Sama xaalis dafa nekk si làmb.
Leer.
Mbër yi ne si kaw li ñuy def fi ñu nekk noonu sama place la. Te man du caaxaan moom ma koy may liggéey, te su ma liggéeyee amul gabare bu mbër yi am, te ku ma si gënul gabari gënoo ma ko.
Loolu am.
Waaw, bu ma focusé rek lépp day leer. Te instant yi focus naa, Yàlla baax na.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.